Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak la nga xamante ni moom moo xew ci diwaanu Mbour Géej, ñeel faatub benn taalibe bu toll ci 16 at. Moom nag benn mbokkam bu toll ci 14 at moo ko daal di jam paaka, mu jaaree fa daal di faatu. Mbir mi nag mi ngi am ci quartier bu ñaan quartier Espagne, waxtu yi 18 heures. Li ko andi woon rek mooy daal ab match de football bu nga xamante ni moom moo leen daal di boole woon. Gannaaw leen nag daal ab xuloo bu tàng tàng daal di juddu ba sax génne paaka jam moromam daal di ci am. Lu ci mën ci am daal nag, moom mi nga xamante ni moom lañ daal di jam paaka bi daal, laata sax muy àgg fële nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital Thierno Mansour Barro bu Grand Mbour, daal di nay ñàkk bakkanam. Noonu daal lañ ko yëgalee rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu poste de police bu jàmm gën. Ñoom itam nag daal di ñëw ngir amal ab constat ca la nga xamante ni moom moo di jéye joojee ne ay simili rek la ngi daal di teg loxo nag ka nga xamante ni moo daal di jam mbokkam boobee ne mu jaaree fa daal di faatu. Lu ci mën ci am daal nag, mbir mi jamono bii mu ngi ci ay loxo yoon. Te boobee jamono nag mbokk xale bu góor bi daal di génn àdduna, ñoom itam nag daal sëngeem naqarlu bu baax a baax la nga xamante ni moo fa daal di xew. Lu yàggul dara itam nag foofee ne ca diwaanu Mbuur lu mel noonu xewoon na fa, ñeel nag benn xale bu góor bu nga xamante ni moom itam mu ngi tolloon ci 17 at di wóoki turu Cheikh Kadam. Moom itam daal noonee la fa daal di ñàkkee woon bakkanam ci ab match de football. Loolu nag moo waral daal ña nga xamante ni ñoo di askan wi nag jamono bii di sàkku bu baax a baax te ña nga xamante ni nag ñoo di kilifa yi gën leen dimbali ci kaaraange ak itam sax la nga xamante ni daal jamono bii ndaw yi jël nañ ko mu di daal jamante ay paaka ba sax yéene saay ay bakkan dañ ci daal di rot. Mbokk yi, ba tey rek ca la nga xamante ni moom moo gën a fës ci xibaar yi, dañuy daal di dem ca village boobee ñu naan Kouthia Kourouma, nekk nag ca commune bu Kacori ca région bu Tambacounda. Xibaar leen nag faatu benn xale bu góor bu nga xamante ni nag moom mi ngi toll ci 15 at, moom nag dafa daal di lab ci benn dex. Neneen daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di xale boobu daal ñëwoon na ngir itam nag ànd ak ay xaritam nag doon fa amal ab benn fête bu nga xamante ni dañ ko fa amoon. Noonu daal di dugg nag ca dex ba daal di fay des. Élément wu sapeur pompier yu nga xamante ni sax ñoom ñoo nekk ci gox boobee ni ñoom ñoo daal di ñëw génnee la nga xamante ni moo di néewam, yóbbu ko ca morgue bu l'hôpital régional bu Tambacounda. Gendarmerie itam nag bi nga xamante ni sax ñëwoon na ca la nga xamante ni moom moo di bërëb boobee ne ñoom itam jamono bi ibbi nañ ci ab l'enquête ngir mën a am ay leeral ca la nga xamante ni moom moo daal di faat xale bu góor boobee ne ca ndox ma. Mbokk yi, dañuy itam rek daal di dem fële nga xamante ni moom moo di ca Medina Mankaañ, nekk nag ca diwaanu Simbani Balente ci département bu Goudomp, région bu Sédhiou. Foofu daal démb nag ab benn xale bu góor bu nga xamante ni daal dafa doon dawal ab moto Jakarta, moom nag moo daal di ñàkk bakkanam gannaaw bi ko ab benn camion fële mu daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. Mbir mi nag mi ngi am sax neen daal le 15 juin bi muy démb ki suba. Lu ci mënti am daal nag moom sax neen daal ci saa si rek la fa jaaree daal di ñàkk bakkanam. Mbir mi sax bi mu amee, ña nga xamante ni daal ñoo di kilifay dëkk bi ñëw nañu daal di def itam nag constat ci la nga xamante ni moom moo jëm ci situation boobee ne. Lu ci mënti am nag, askan wi daal ñoom sàkku nañ bu baax a baax ñu defal leen ay ralentisseur ca bërëb yooye nga xamante ni daal yenn saa yu mel noonu daf fay daal di fës loolee. Mbokk yi, beneen accident itam nag daal di am fële nga xamante ni moom moo di ca Kébémer démb ca diwaanu foofee nga xamante ni nag moom moo di Mbakalo, di ab village bu nga xamante ni mu ngi ci dëkk bu Kébémer. Foofu nag itam daal neen sax benn kaar Njaga Njaay moo fa daal di daanu. Gën gaa gàtt rek daal 24 ñoom ñoo daal di jëlee ci itam accident boobee ay gaañu gaañu yu métti métti. Sapeur pompier itam sax moo daal di ñëw rawale ña nga xamante ni nag ñoo jëlee ay gaañu gaañu, yóbbu leen fële nga xamante ni moom moo ji ci district sanitaire bu Kébémer. Lu ci mënti am itam daal itam nag dem beeg dikk bi nag jamono bii na sax na loolu waral sax askan wi ak itam sax ña nga xamante ni ñoo di acteurs yi, maanaam chauffeur si daal liñ sàkku rek moo di tali yi gën a yaatu, waaye dem sax ñu defal leen la nga xamante ni nag moom moo di ay ralentisseur ngir mën a moytu bu baax a baax la nga xamante ni moo di accident yu nga xamante ni daal saa su nekk dañ koy daal di nemmeeku ci biir réew mi. Mbokk yi, ke diwaanu Daane Maayo la ñuy daal di jubal wax itam nag askan wa nga xamante ni daal démb ñoom ñëpp daal di génn mabbeeku sol li nga xamante ni nag moom moo di ay yére yu xonk nag ngir itam nag ñaawlu bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di seen ay travaux yu nga xamante ni daal ba tey jii ret mënul fexe ba àgg. Loolu daal neeñ daal travaux boobee sax moom moo daal di itam nag xañ la nga xamante ni daal moom moo jëm ci diggante dem bi ak dikk bi daal ci 22 ci ay village yu nga xamante ni daal ñu ngi ci diwaanu Daane Maayo Sud.
Mbokk yi daal lu ci mën tam daal nag ne ñoom jamono bii ñu ngi sàkku te ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di kilifay réew mi ñu dimbali leen bu baax a baax ci yoon yi, ndax daal itam sax ci ay nawet la ñu jëm. Ci loolu daal war a sax ñuy itam nag joxoñ baaraamutuma daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo yoroon projet bi daal, ndax ñooñu itam sax amuñ nag benn ouverture ci waxtaan ak ñoom itam nag wax leen la nga xamante ni moo di projet yooyee ne ana fan la daal di toll. Mbokk yi, xale bu góor bii di wéy turu Seydina Ababacar Ndiaye toll ci 30 at diire ngi dafa daal di réer, wara nag ay mbokkam daal jamono bi ñoom ñëpp ñu ngi ci jaaxle, waral daal depuis le 27 mai ba tey daal gisuñu ko. Am na sax ñu nga xamante ne daal ñoom ñoo di ay nappkat, gisoon nañ ko fële nga xamante ne daal moom moo di ca place bu Yoff, waaye daal loolu nag itam sax amul sax ay waxtu mu daal di leen di reet carrément. Gannaaw sax bi ngi ne nag moom jàppoon nañ ko ngir itam nag fas yéene koo yóbbu ci l'hôpital, rëcc na rek ña nga xamante ne nag ñoo di ña ko dogale woon ngir yóbbu ko. Lu ci mënti am daal nag ay mbokkam jamono bi ñoom ñëpp ñoo daal di sëngéem, wala daal neen nag jamono bi daal dañoo bëgg rek askanu Sénégal dimbal leen te wëral leen ci ki nga xamante ni moom moo di seen doom joojee ne depuis le 27 mai ba tey kenn gis ko fenn ci diwaanu Sénégal ak li ko wër. Lu ci mënti am daal nag neen sax moom mii nii ab basketteur la woon, waaye dem sax ab itam xale bu góor la moo xam ne daal daanaka amoon na avenir lool, ndax nag bi mu jugee ci diwaanu Tugal yàggul dara. Mbokk yi, bu ñu moytul daal musiba dina am fële nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Noflaay, di ab commune bu nga xamante ni daal mu ngi ca diwaanu Sangalkam, nekk ci département bu Rufisque. Ñeel daal nag benn itam nag xeexu suuf bu nga xamante ni daal dafa daal di opposé famille Joseph Gomis ak itam sax ka nga xamante ni daal moom moo di kilifay gox ba. Neen daal loolee lépp daal 10 hectare ak 2 moom mooy nar a boole ñoom ñaar ñoo ngeen ne, te sax bu ñu matul daal loolee daal neen nag nar na andi ab tension bu méttee métti, war a sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di jegeñaay daal itam nag di lancer appel ci ña nga xamante ni ñoo di kilifa yi ñu dimbal leen bu baax a baax, jéem a andi nag am médiation ci la nga xamante ni daal moom moo di litige boobee ne li ko mooy nag musiba nar na fa am foofee ne ca gox boobee ne. Mbokk yi, dañuy tamit daal di àddu ci sortie bi nga xamante ni moom Alioune Tine di fondateur Afrikajom Center amal na ko démb ci dimanche bi, jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xabaar yi nag daal di àddu ci la nga xamante ne moom moo jëm ci mandat de dépôt bu ñu teg ci ndodd ki nga xamante ni moo di Moustapha Diakhaté gannaaw kàddu yi mu yëkkati woon jëmale ko ci njiitu réew mi ak kilifay dëkk bi. Lu ci mënti am daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di Alioune Tine daal nee nag d'accordul benn yoon ci la nga xamante ni daal moom moo di emprisonnement boobee ne li mu jàpp rek moo daal mbir mi nag affaire d'humiliation la ci daal di itam nag gën a gis. Loolu nag nekk daal ay kàddu yi nga xamante ni nag moom mi daal Alioune Tine daal dina ko yëkkati nag joxe xaatam ci la nga xamante ni daal moom moo di situation boobee ne. Waaye itam sax nee nag jot na sëkk daal ñi itam nag waxtaan ci situation yi nga xamante ni daal yenn saa dañ ciy jàpp ay nit gannaaw ay kàddu ya nga xamante ni dañ koy daal di yëkkati jëmale ko ci kilifay dëkk bi. Mbokk yi, dañuy àddu rek ca mbir mu doy waar wa nga xamante ni nag daal nay xew fële ca diwaanu Linguère, ñeel daal benn sàmmkat bu nga xamante ni daal nee nañu moom daanaka rek soxnaam moo daal di jaay lu ëpp 10 ci ay nagam, xëy nag daal di koy ñaan baat dem yoonam, dem nag daal di sëy ak keneen ku nga xamante ni daal mook jëkkëram ay xaritu benn bakkan la ñu woon. Loolu nag moo war sax moom daal mi nga xamante ni nag moo di sàmmkat bi gannaaw bu mu yëgee loolu sax ab crise cardiaque la def xawtut mu daal di fay jaaree sax daal di ñàkk bakkanam, waaye daal mujjee naa sauvé wu. Lu ci mënti am daal nag may laaj kookee ne ba xam jar na takkaat am diit. Mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo gën a fës ci seen xibaaru bis bi. Nees tuuti ñu ñëw ak yéen mbokk yi ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, bala maa wax dara damay itam daal ñaan képp koo xamante ni déglu nga ko ñu def rek nañu defoon fan yi ñu weesu ci dimbalante, ci wàllu wante, waaye dem tamit ci jàppalante, ndax xam naa ni bu ngeen ko dégloo seen xol dina tooy, seen yaram dina daw. Soxna si ma leen di tegal, boroom këram daa faatu, waaye mu am doom boo xamante ni xale bi 15 at la am, waaye boo ko tegee bët da ngay jàpp ni xale bi 9 at la am mbaa 10 at, ndax rek feebar bi nga xamante ni jàpp na ko 5 at a ngi nii mi ngi jéem a faju, waaye loolu mënagul antu ngir nag bëgg doomam wér. Waraloon daal mu sàkk ko ak ñun jotaay, jël nañ ko, li ñu waxtaan ak moom lañ leen di bàyyi mbokk yi ngeen daal di koy teewlu ak xel ak xol. Ñu bàyyi la ngeen teewlu ko mbokk yi.
Maa ngi ci jàmm kay.
Tur beeg sant bi naka la?
Ndey Jóob la. Waaw.
Yaay yaayu.
Maa yaay Ndey Ami Seen, waaw. Waaw, bu yàgg ba tey maa ngi ci rek di jóge ko di jóge ko daaw ni rek jóge ko daaw ne feer bi damaa dem ba sonn ba jaaxle lool, mooy sàkk dimbal ku ma ci dimbal Yàlla rek tax.
Waaw, tey jii maanaam yaay yaayam Moom depuis kañ la ko feebar bi daal di dal?
Feer bi kay yàgg na, feer bi yàgg na de, 6 at ci moom. May fu ne ma fay dugg, fu ne ma fay dugg, am problème mu xaalis lool sax, sonn lool. Lu ma amoon yëpp jaay naa ko, man samay mbokk sonn nañ, sonn naa ci. May nekk daanaka dugg ak moom rek, fu ne ma lañ dañ ci dem fa. Ordonnance sax ma am problème bu jënd ko, fu ne laay dugg, fu ne laay daanu, fu ne laay dem.
Moom naka nga seetloo feebar bi ci moom? Moom bi mu amee ñaata at la ko feebar bi commencé dal?
Feer bi kay xam naa dafa lu ma ko yéex a seetlu, waaye yàgg na ci moom. Waaw, am na 5 at ci moom. Ma nekk ak moom daana ko dugg fu ne ma lànk lànk dem ak samay mbokk, fu ne ma dem fa, fu ne ma dugg fa. Waaw, baayam daal teel a wàññeeku, magam bu góor may dem ba yaakaar magam bu góor Yàlla di def la ko neex yóbbu ko moom, feer bi dal ko xawma ko woon, mu dem ba làq moom it.
Magam tamit lii moo ko daloon?
Waaw, magam lii moo ko daloon, moo ko yóbbu.
Magam moom bi muy am ñaata at la dal gi daal?
20 at la am dem, 20 at yi ma sëkk ci la dem.
Da doon jàng wala doon liggéey?
Doon liggéey menuisier bois, waaw.
Moom naka la doon dundee ak feebar bi, gis itam rakam di feebar?
Feer bi génnul fenn ci moom, feer bi génnul fenn ci moom. Moo ko daan gis ko indi sama rakk bu jigéen bi dina ko jàppale. Dëgg Yàlla, sama rakk bu jigéen bu ñëwee, sama rakk, sama doom bu ko jëlee, sama rakk bu góor rek, sama rakk bu jigéen moo ko daan yóbbu di lijjanti moom, di ko faj. Ñu ñëpp ñuy boole rek di lijjanti di faj xale bi daal. Ku ma ci dimbal te Yàlla tax laay sàkku moom, ku ma ci dimbal te Yàlla tax moom laay sàkku.
Tey jii nii depuis 5 at yaa ngi ko yóbbu hôpital. Fan nga dooree ci faj mi ak yan hôpital nga jaar? Ban hôpital nga njëkk a dem?
Hôpital régional bu Kees. Ja yàgg naa fi, yàgg naa fi hôpital gis ma bagante ba sonn, bi ma kayit ne ma demal hôpital Ma Abdou, hôpital Ma Abdou fa laa mujje. Hôpital boo dem.
Ma Abdou bu Tivaouane.
Waaw, fa laa mujje. Affaire yi seet lool, dëgg Yàlla ma sonn lool. Ñoom jàpp nañ ci wax dëgg Yàlla, waaye day dem ba yoo xamante ni ko duñ ko mën a jàppale. Sonn naa lool. Sama doom sonn na, sonn naa. Ni yaam jeexal naa tàkk, sama mbokk jeexal tàkk.
Tey jii nii maanaam moom feebar bi mu ngi ko nit dem. Bi nga demee hôpital, lan lañ la wax ba xam dañ ko defal traitement wala am na ay opération war a am?
Opération la war a am kay, opération la war a am kay.
Moom feebar bi lan la ko def instant bi? Maanaam dafa jàpp baat bi ak bët yi yooyu?
Baat bi la jàpp ak bët yi la jàpp, baat bi la jàpp ak bët yi la jàpp, waaw.
Mi ngi doon jàng?
Doon jàng, waaye damaa mujj génn ko ci jàng mi, ndax xam nga xale yi rek dañ koy tooñ te loolu laay bañ.
Xale yi lu tax ñu koy tooñ?
Xale yi xam nga ay moroom rek moom, xam nga xale moom maanduwuñ, ñoom dañoo sob, dañ koy tooñ rek. Loolu moo tax mu génn ko ci. Bët bi génn ñaa sa bët daa rëy, mu ñëw di jooy, ma ne ko léegi dangay toog ci kër gi may jàngeeti, ndax ku wérul boon dangay toog ba faju ba wér di eggal sa njàng. Mu génn ko.
Tey jii nee nga dañ ko war a opérer. Daanaka tey jii maanaam bu doon dañ ko doon opérer, yow ñaata nga ñàkk gum saa moo ci xaalis? Boo ko doon xayma tey jii, ñaata nga ñàkk ci xaalis tey jii?
Li ma ñàkk xaw ma nu mu toll ci xaalis, xaw ma ëpp na 100 000 de. Li ma ñàkk xanaa million jege na ko. Li ma ñàkk ci moom ëpp na million de. Li ma ñàkk ci moom de ëpp na million. Damaa dem ba sonn trop. Lu ma amoon yëpp jaay naa ko si natt yi ma bokkoon, tegg naa ko lépp jaay. Lu ma am yëpp def naa ko ci moom, ëpp na million de.
Te ba tey taxul maanaam mu wér?
Ba tey gis, ba tey wérul, ba tey wérul de, ba tey wérul de. Bët ba léegi bët yaa ngi des ak li ci kii baat, ci baat bi génne baat bi, génne na bët yi, waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi doon faju ci hôpital bu Tivaouane?
Hôpital Tivaouane xaw naa faa yàgg de. Waaw, am na at. Waaw, hôpital ma Abdou faju naa fa at ma sëkk, faju naa ko fa.
Nan nga fa daan demee chaque jour?
Xanaa lijjanti rek du yóbbu, xanaa lijjanti rek. Analyse day dikk sax ma am problème pour faj, pour def analyse bi. Fu ne laay dugg. Analyse mujj bii sax mujj ma koo def ndax yoruma xaalis mu ko defee. Fu ne ngay dugg, fu ne ngay taqale, fu ne ngay dugg, sonn lool.
Mais am nga yaakaar ni daal tey jii ne lan la médecin wax que buñ ko opéré dina de?
Ah, am naa ci yaakaar de moom, nit ki am naa ci yaakaar trop sax, waaw.
Tey jii gis nañ itam la nga xamante ni moom moo di ay garab. Yow garab yi par kañ nga koy faral di jënd? Chaque semaine da nga koy jënd wala chaque?
Parce que chaque semaine bu ne ma lijjanti jënd ko garab, ndax garab yi mënta teg garab. Chaque semaine bu ne ma lijjanti, sonn ba lool, sonn lool. Fu ne laay dugg mu soog ko am, ndax garab yi mënta ñàkk. Garab moom mënta ñàkk. Garab bu toogee bis naan ko feer bi ko toogee bis naan ko guddi gën a sotteeku, bu toogee bis naan ko da nga gis bëti roññeeku, bëti roñ, bëti di jooy. Moo tax garab fu ma toll ma lijjanti xaalis di ko jënd, damay sonn lool soog koo jënd, waaw.
Mais tey jii xale bi bu ñu la waxee am na 15 at, lan moo tax mu toll nii?
Affaire bi ko jàpp, feebar bi la, feer bee ko jàpp, feebar bi la.
Boobu ba léegi yaa ngi wax feebar, ban feebar moo ko dal?
Goitre moo ko dal. Goitre, xam nga goitre daa metti, xaas la, feebar xaas la, goitre feebar xaas la. Te awma benn mbokk, awma benn moyen bu ko mën a faj. Yaakaaruma kenn, yaakaar Yàlla ak Yonent bi ak doom jullit Yàlla yu ma dimbal Yàlla rek tax, waaw.
Tey jii nii yaakaar naa war nañoo jublu nag itam nag mbirum opération am. Ndax am nga yaakaar ni tey jii boo amoon xaalis dina ko maanaam moom dina faju ba wér?
Ah, yaakaar naa ko de, yaakaar naa ko de, yaakaar rek laa am, Yàlla am loolu moom bëgg naa moom wér ak jàmm salaam, waaw.
Ñaata ci xayma moom moo koy faj?
Waaw, 800 000 moo koy faj, waaw. 800 000 dama ko amee, yaakaar naa sama doom wér.
160,000.
Waaw, ma amee sama doom
Loolu moo ñaar ci wolof. Waaw, 800 000.
800 000 su ma amee sama doom wér.
D'accord.
Maa ngi koy sàkku ndimbal nag, képp ku ma dimbal Yàlla tax xale bi ko sauvé, yal na la Yàlla fay. Maa ngi sàkku ndimbal sama mbokku jullit bu ma dégg na ma dimbal te Yàlla tax, sama doom daa bëgg mu wér. Am 15 at Yàlla jàpp ko, maa bëgg képp ku jullit di képp ku ma dimbal Yàlla dimbal la. Maa ngi sàkku ndimbal sama mbokku jullit mu ko ma tànn na ma dimbal te Yàlla tax. Sama doom daa feebar, suma sonn lool, jeexal naa tàkk, ñàkk ñàkk ñoom ñàkk naa ci moom million genn wàll te taxul mu wér. Bàyyam daa teel a jiitu ji, may sàkku ndimbal ku ma jàppale rek te Yàlla rek tax.
Moom am na ay mag ak ay rakk?
Am na mag, am na ñaari mag kay, mag bu jigéen ak mag bu góor, waaw.
Mais ñooñu ñu ngi jàng?
Jànguñu de, kenn ki day liggéey, kenn ki daa am jëkkër ba sëy, waaw.
D'accord. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Xam naa nag le reste rek ay commentaire rek lay nekk, ndax xam nga nit yenn saa dañuy naan lépp lu waay def rek day nekk nag lu nga xamante ni dafay am preuve. Xam naa nag moom xale bi dinaa ko laaj ñaari kàddu. Na nga tudd?
Nday Ami Seen.
Ndeye Ami Seen, xanaa séeréer nga?
Waaw.
Ndeye Ami, lan nga bëgg?
Wér.
Wér nga bëgg. Boo génnee lan la la xale yi def?
Lay tooñ.
Dañ lay tooñ. Lu tax ñu lay tooñ?
Feebar.
Feebar la moo la dal?
Boitir.
Waaw, mais bul jooy, boo jooyee kay bul jooy. Nga ni la moo la dal?
Boitir.
Waat. Yaa ngi ànd ak sa yaay hôpital?
Waaw.
Yaa ngi naan say garab?
Waaw.
Tey naan nga garab yi?
Waaw.
Kon daal da ngaa bëgg a wér. Après boo wéree la nga bëgg?
Jàng.
Jàng. La nga jàng?
Arab.
Arab. Boo génnee kon sa xarit daal ñoom dañu lay tooñ chaque jour?
Waaw.
La ngay jooy, la ngay jooy? Nga lan nga bëgg daal?
Wér.
Wér rek nga bëgg. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, moom daal benn kàddu rek la wax, mu di wér la bëgg. Kon nag le reste nag yéen li nga koy tàllal loxo comme ni nga ko defee woon ci bi passé, même pas une semaine nag ñu songu loolu mu daal di jaar yoon. Am na amaana nag lii bëgg nañ sama bañ a ak 3 fan, Yàlla nag moom mooy dogal. Waaye comme ni nga koy defee rek, suñu numéro boobu nga xam te ne dañ koy joxe ngeen ci dugal seen action, mu di 75 525 52 16 wala 77 618 62 0 yëpp daal nekk nag ay numéro yu nga xamante ni ku fa jaar incha allahu taala mbokk yi di ngeen ñu jot ngir ñu mën a jàppale xale bi. Ñun daal suñu objectif moo di balaa tey ji di ñëwaat ñu ñëw wàññi xaalis ànd ak ay waajuram dem ba l'hôpital bi nga xamante ni moom lañ yaakaar ni que mën na faa fajoo, mu daal di opéré wu. Ah yaay booy, yaay booy, jooy jër ko la nga jooy? Yaay booy, la moo la jooyloo? La moo la jooyloo?
Nga xam ne dem ba am yaakaar Yàlla yóbbu sama doom ji ba yoo xam te bu ko jël ma noppal, dama sonn. Dama toog yàgg ma ne man lan laa def Yàlla, lu tax Yàlla dem ma natt bi ma Yàlla teg day dama sonn.
Yàlla baax na.
Da ngay dem ba yaakaar.
Ah kon nag mbokk yi mu ngi noonu. Xam ngeen nag ni ma leen ko junjee woon keroog, weer bu nekk rek dañuy jéem a jël benn cas jaamu ci Yàlla. Kon yow mi nga xamante ni yaa déglu lii, xamal ni daal amaana sax Yàlla sa dërëm boobu mbaa sa ñaar dërëm boobu ngay dugal mooy tax xale bii daal di wér. Ndax dégg ngeen li mu wax, dégg ngeen nee na su génnee ay xaritam dañ koy tooñ, ndax lan? Bët yu génn te dara warul ko lul feebar. Te nag feebar boobu sax amaana 800 000 francs yi yaay ji wax, loolu mën na koo faj ba mu wér mbokk yi. Te bu wéree war na jàngi, war na mën a itam nag nekkaat ci ay activité am ba bu génnee kenn di ko tooñ mbokk yi. Kon daal ni ma ko waxee woon rek laa koy waxaat, ku déglu tey émission bi 500 francs jëm kaw, lu waay def xamal ni kat joxoo ko Thiès Info, xale bii nga ko defal. Na mel ni yow nga sant ni kat amoon doom nga génn àdduna bëggoon koo taxaw ci sa ginnaaw. Te ku def na jàpp ni Yàlla rek la ko defal. Te képp ku ci dugal nag na ni lii Yàlla laa ko jox ba ren di déwén. Te nag Yàlla moo ne woon lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun mbokk yi. Kon daal mbokk yi, action baa ngoog, bëgg naa daal tey jii wala suba wala ginnaaw suba mu mat sëkk 800 000 yi mat sëkk mbokk yi. Kon numéro baa ngoog muy 75, jël ko 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi. 100, 1000 francs, 100 francs, 200, ngir ñu ñëpp mbokk yi ñu àndandoo sëkkatandoo acte bii nii fii ak 3 fan 4 fan mu daal di mat, ñu yóbbu xale bu hôpital mu faju, mu nekk yiw ba nga xamante ni ñun ñëpp ñoo koy bokk mbokk yi. Kon numéro baa ngoog 75 525 52 16 mooy Wave bi. Bu dee Orange Money bi 77 618 62 08. Mbokk yi, mu nekk ñaari numéro yu nga xamante ni daal bëgg nañu ngeen tàbbal ci seen wërsëg, ngeen jàpp ni daal lii Yàlla ngeen ko defal. Amaana nag bu xale bi wéree, jàppal ni yow sa 500 francs bi nga duggal moo tax xale bi wér. Te nag ku sañoon itam nag xale yëpp wér, ndax xale bi maanaam boo ngeen gisee situation bi di ngeen ko yërëm lool. Te dégg ngeen li yaayam wax, amatul fu mu jëm. Xale bi waajuram génn àdduna, xale bi bëgg na jàngi, mënatul jàngi, bu génnee dañ koy ñaawal. Kon nag ñëw sàkku ci ñun kat ne nañ ko dimbali. Moo tax daal man itam ma demoon fa démb ca dëkk ba, jël ko dégtal leen ko mbokk yi, niñ ko defee woon fan yi passé rek mbokk yi, ba lépp mat incha allahu taala. Yow mi may déglu tey jii, nga la boo déglu lii rek, jëlal 500 francs jëm kaw nga dugal ci 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi, wala 77 618 62 0 itam boobu tamit am na Orange Money mbokk yi. Ñu jaamu ci Yàlla mu mat sëkk incha allahu taala, ñu àndaat ak yéen dem ba foofu, wàññi ko ba mat sëkk, jox leen ko, ñu ànd ak ñoom ca l'hôpital daal di nag mbokk yi yóbbu ko mu daal di faju. Mu nekk yiw bi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk mbokk yi. Ku ci def dërëm Yàlla na Yàlla fay la, ba ki sax yow mi nga xamante ni am nga yéene def ci waay waaye amoo, Yàlla na Yàlla fay la yiw bi mbokk yi, ndax Yàlla jëf lay fay. Kon daal ni ma ko itam nag dogoo woon keroog rek, bëgg naa daal mbokk yi daal tey jii su ma ñëwaatee suba encore incha allah taala, même bu ma leen waxul xaalis mu mat na mu sori lool mbokk yi. Ku def daal Yàlla nga defal. Ndeye Amy Sène mii jarbaat la ci yéen, doom la ci yéen, sët la ci yéen. Ku ci jaamu Yàlla daal xamal ni kat Yàlla nga ko defal, waaye tamit dogu ci Yàlla kat xaalis bi may dugal mooy faj xale bii nii. Te dégg ngeen li yaay ji wax, magam lu mel nii moo ko yóbbu, yaayam amatul doole, yenn saay sax day toog am problème pour jënd la nga xamante ni moo di ordonnance mbokk yi. Kon ñun ñëpp daal mbokk yi nañ ko sot, ndax dañu naan mbooloo mooy doole. Seen téeméer téeméer yi keroog am na kaa bu nga xamante ni moo ko faj. Tey itam encore mbokk yi ñu takkaat laxasaay ret. Objectif bi daal moo di balaa fii ak jeudi ñu am 800 000 francs yoo xamante ni incha allahu taala dañ ko yóbbul moom Ndeye Amy Sène, àndal ak yéen ñu ànd ak moom hôpital ngir nag opération boobu daal di réussir mbokk yi. Yàlla na Yàlla fay leen, am nañu mbégte kontante. Waaye nag mbokk yi du ma daaneel ten nag nuyu ma leen yéen ñi nga xamante ni yéen ànd ak ñun bis bu nekk macha allah. Nuyu yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam, ak alaaj Mamour Mbaye nga xamante ni itam nag ñoom bis bu nekk dañuy ànd ak ñun, ziar ko bu baax a baax. Alaaj Cheikh Thiam ca Italie moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel macha allah ak njabootam yépp. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Ibrahima Gueye Thiès di grand tailleur itam tangam nag moom macha allah lu ma sol moom moo ko daal di ñëw tabaarakallah, moom itam ziar ko bu baax a baax. Moom alaaj Ibrahima Gueye nag yor atelier tailleur fa la nga xamante ni nag moom moo di ci rond point garage Sindia di def ay ñëw yu rafet macha allah, moom itam di ko nuyu bu baax a baax macha allah. Itam ñu ngi koy xaar ci kaa bi, di nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax tamit macha allah. Xaaj Modou Fall depuis Turquie maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaj Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2, maa ngi lay ziar yooyu itam macha allah, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax Elimane Sarr sama goro bopp, moom itam maa ngi koy nuyu jox ko wàccuwaayam bu baax a baax moom itam. Ak itam nag Fatima bu baax a baax kii di Abdoulaye Diop moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama xarit sama xarit sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Gata Clarisse sama jigéen bopp moom itam ak sama jarbaat yi ca kër ga, ñoom ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax di leen ziara. Abdou Aziz Mbaye maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Abdou Aziz Seck moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama papa Valérie Diatta maa ngi koy nuyu. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Codou Diagne depuis Fatick moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alassane Gakko Côte d'Ivoire moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amady Kara Sow moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye Sokone, soxna Aminata Dieng Maroc moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Serigne As Diop bu Serigne Moussa Wass Al Amin maa ngi koy ziar. Soxna Awa Huna Chiru moom itam di suñu yaay bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Babacar Diop maa ngi koy ziar. Bilal Sey kër Serigne Touba Bargny maa ngi koy nuyu. Boubacar Diallo maa ngi koy ziar. Boubacar Sow maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Cheikh Ahmad Tidiane Faye nekk depuis Kër Massar maa ngi koy nuyu. Chérif Al Hassan Salman Haydara di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk nag fële ca diwaan États-Unis ca Ohio di fa liggéeyal maam lu amam solo moom itam nga xam ni bis bu nekk rek dafay ànd ak ñun moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Talibou Yemaane Arabie Saoudite maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Kumba Diop bu Sëñ Babacar Nord Foire, soxna Kumba Kan maa ngi lay ziar yooyu itam macha allah. Jéena bu Mbaalo maa ngi lay ziar. El Hadj Mamadou Soumaré di sama papa bopp moom itam maa ngi koy nuyu ak jàmbu Tukulóor maa ngi koy ziar. El Hadj Kayre maa ngi lay ziar yooyu itam. Soxna Fat Bintu Ndiaye moom itam ñu ngi koy nuyu. Ibrahima Mbodj Suisse moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Ibrahima Thiam Italie maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Diop Espagne moom itam maa ngi koy nuyu. Idrissa Lo maa ngi koy ziar. Ismaïla itam depuis Suède maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Ismaïla Thiam Rosso maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Soxna Maam Jaara Bousso ca Canada moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Hadj Malick Sène nga xamante ne nag moom mooy président des Jaamatu Couleur du Sénégal nekk ci diwaanu Taset, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana sama waa ji itam mook Pape Sène maa ngi leen ziar bu baax a baax. Ah madame Fall moom itam depuis Zac Mbao maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Marika Ziguinchor maa ngi koy nuyu. Mbaye Gassé maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi lay ziar. Modou Habib Seck maa ngi lay ziar. Ah Mor Diop Portugal yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Hadj Modou Samb maa ngi lay ziar nuyu itam bu baax a baax mbokk yi. Mor Diop Joal, ah Hadj Moussa Dia depuis Kidira moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah mbokk yi. Moustapha Mbaye moom itam maa ngi koy nuyu depuis Dakar. Ndeye Badiane Vélingara moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Ndiasse Meng Italie maa ngi koy ziar. Omar Ndiaye depuis Mbour maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax. Soxna Oumou Sy sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousseynou Diagana maa ngi koy ziar. Ousmane Sow depuis Allemagne moom itam ñu ngi koy nuyu. Oustaz Medoune Diop borom Brésil borom diaspora maa ngi koy ziar bu baax a baax nekk Sénégal jamono bi. Pape Gora Sey sama waa ji moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji itam tamit depuis Espagne maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alaaji Sada Sarr maa ngi koy nuyu. Salamata Baro depuis Hayra Lao maa ngi koy ziar bu baax a baax. Saliou depuis Italie maa ngi koy ziar. Sëñ Saliou Seck maa ngi koy ziar itam. Sëñ Abdou Khadir Mbacke moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Badou Silla Kaffrine moom itam ñu ngi koy nuyu. Sëñ Dame Silla Soxna Mbacke maa ngi koy ziar depuis Touba. Souleymane Guissé depuis Maroc maa ngi koy ziar. Soxna Thiané Seck depuis Espagne. Thierno Seydou Nourou Kane nga xamante ne itam nag moom ndeysaan mbokk yi saa su nekk rek gis ngeen taxawaay yi muy ànd ak ñun ci émission bi macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom ak sama waa ji Mbay Jonn Saltige maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam di ko ziar depuis Nangaan maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax a baax mbokk yi Ali Thiam nga xam ni itam nag moom ci commentaire yi Souleymane Camara suñu waa ji moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Itam nag moom bis bu nekk rek dafay ànd ak ñun ca la nga xamante ni moom moo di commentaire, ndax nag moom bokk na ca ña nga xamante ni ñooñu itam nag njëkk a topp ci la nga xamante ni daal moom moo di revue de presse bi. Moom Souleymane Camara ñu ngi koy nuyu bu baax a baax jox ko wàccuwaayam. Waaye itam nag mbokk yi nuyu bu baax a baax Jaaratu Daat maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Mbay Ndaw sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aïssatou Sy sama jigéen bopp moom itam depuis Lyon maa ngi koy ziar. Sama yaay Aminata Diop depuis Paris maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kevin Massé moom itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Ah nuyu itam bu baax a baax monsieur Ndaw maa ngi lay ziar yow itam. Ami Diallo yow itam borom kër yi maa ngi lay ziar. Jaara Ndong maa ngi lay ziar. Moustapha Fall yow itam ñu ngi lay nuyu di la kontaane bu baax a baax. Aziz Dieng maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax macha allah. Ah Maymuna Siis maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax macha allah. Laxaaj Diop sama waa ji maa ngi lay ziar jërëjëf. Ah ñu dem bu baax a baax Diatta Clarisse sama jigéen bopp moom itam wax naa ko sànq. Ousmane Diop 41 10 maa ngi lay ziar. Las depuis Marseille maa ngi lay ziar. Amadou Dieng nuyu naa la bu baax a baax di la kontaane itam bu baax a baax macha allah. Abdou Diédhiou maa ngi lay ziar. Ah itam bu baax a baax Aminata Dieng Maroc. Ali Thiam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana Serigne Lo yow itam maa ngi lay ziar ca Castor nag nee na ndeysaan moom mooy numéro 1 ci internet yi loolu nag nangu nañ la ko macha allah jërëjëf jërëjëf Serigne Lo maa ngi lay ziar. Dior Fall Ndiaye maa ngi lay ziar. Bourama Gassama Pape Cissé Pape ak itam nag mbokk yi Alaaji Touray mbokk yi nag lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers ak seen revue de presse. Mën ngeen ñoo envoyé seen fait divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79 mbokk yi ànd ko équipe Thiès Info bi yëpp nag. Mbokk yi li moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Ñaanal bu baax a baax borom kër gi di Seletir yàlla na yàlla barkeel ko, ndax nag kaa yu mel ni nag ndeysaan moom dafay bëgg ñu koy def jàmm ci yàlla ngir nag rendre service ña nga xamante ni ñun ñoo daal tawat. Mbokk yi ngeen di am jàmm ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Mbokk yi jërë ngeen jëf ci ànd bi.